Salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan télévision AND TV ak Mouride Info ak yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Bichri Art Pro. Tey nag seen mbokk, seen xarit Papa Ibrahima Thiam moo teew fii ci école Njaañ 2, fii ci bés bi nga xam ne Serigne Mor Diagne Khadimul Khadim da ko fi amal. Ku wax ndaje murit, maanaam dana fa wax mbooloo, te fu mbooloo di am, maanaam jaxasoo dana fa am. Te jamono jii ñu toll muy jamonoy corona, jamonoy Covid 19, waraloon Serigne Mor Diagne Khadimul Khadim jagleel waa diwaanu Njaañ benn journée de consultation gratuite. Ba tax na démb ñi nga xam ne ñoom ñooy faj wàllum bët ñoo fi ñëwoon, saytu nit ñi, xool leen, bindal leen lépp lu war ci ñoom, jox leen ko gratuitement. Ñu amalaat deuxième journée bi nag tey jii di faj wàllum yaram. Ñu ngi ci biir médecins yi di saytu nit ñi, di xool lan moo nekk ci seen yaram, fas yéen leen a bindal ay ordonnance, jox leen garab yi gratuitement. Loolu lépp nag ci waa daayira Jaalibatul Maraaxib bu Serigne Mor Diagne, ànd ci ak ñi nga xam ne si mooy association des élèves et étudiants de Njaañ ak waa Njaañ gi yëpp. Tey nag ñu teew fi, fas yéene na dëgtal li nga xam ne si ni moom moo am ci bis bi. Mbokk yi, du ma def lu dul ànd ak sama cameraman yi, ñu dem dëgtal leen li nga xam ne moom moo am ci bis bi. Dinaa fi jël ay nit ñu def ay interview, ku nekk wax li nga xam ne moom la gis ci bis bi. Jërë ngeen jëf, topp leen ma mbokk yi. Waaw, comme ni mu leen ko waxee woon mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp sànq ba léegi, tey nag dañu fi am kenn ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak docteur yi dikk di saytu wàllum wér gi yaram gi. Sëñ bi, balaa dara dama lay nuyu, laaj la sa tur ak sa sant, nga présenté wu, xamal ñii di ñu seetaan yow la kan ak fan ngeen jógee.
Waaw, di la fay tamit, di wax ni ñun ñooy Abdou Kébé. Donc di président association SOS Malade Sénégal. Donc bawoo ba Dakar, ñëw fii tey ci wootewu sëñ Mor Diagne. Jaare ko ci soxna Mariane Seck. Xam ni moo daanaka moo dox lépp ba lépp jàppandal ba tey fii ñu ñëw amal fi liggéey. Ñu jublu ci consultation médicale, maanaam saytu wér-gu-yaramu doomu aadama yi fi féetewoo, ngir xool seen tolluwaay itam, jagleel leen, may leen ay garab ci te laajuñ leen ci dara. Loolu sabab.
Waaw, dañ ni ku wax ndaje murit wax fu mbooloo di bari, te jamono jii ñu nekk muy jamonoy Covid 19, ba tax na Serigne Mor Diagne Khadimul Khadim jagleel waa Njaañ journée de consultation gratuite, di may waa Njaañ ñi nga xam ne mooy dañuy dikk seet seen yaram, saytu, ngeen xool leen, jox leen li nga xam ne moom mooy li war ci ñoom, may leen ay garab. Maanaam ñu xool ci subaak léegi nit ñi bari nañ fi. Maanaam ndax li ngeen di dugal ci ay nit, ay góor ak ay jigéen, mag ak ndaw, ñan ñoo ci ëpp ci ñi ngeen ñi jot a xool ak léegi subaak léegi?
Waaw, li ci subaak léegi nag daanaka mën nañ ne mag ñee fi ëpp. Ndax booy wuyu si nañ bu baax a baax a baax. Te mën nañ ne liñ ci doon séntu lu bëri, waaw, sotti na ci. Ndax amaana jot nañ fee def sax, donte defuñ test Covid, waaye defuñu, gisuñu fa kenn koo xam ne itam am na ay lu mel ne ay symptômes, maanaam ay jàngoro yoo xam ne day tegtale ni Covid la war a teg. Waaye def nañ fee saytu yeneen jàngoro wala yu mel noonu. Waaye mën nañ ne daal ci gàttal daal mag ñi ñoo fi ëpp luñ fi wuyu si. Waaw, kon tey ndaw tamit wuyu si nañ bu baax a baax.
Jërëjëf. Ginnaaw loolu noonu ndaw ñi wuy si nañ fi, waaye ndax gisoo leen fi benn symptôme Covid? Kon loolu lu daal xel la. Kon mën na ni fii nii ci dëkk Njaañ ñu ngi respecté li nga xam ne moom mooy mesure barrière yi, ndax gisoo leen fi daray symptôme, gisoo leen fi dara. Mag ñi ngeen fi jot a saytu, ndax mën nañoo xam yan façon maladie la ñu am ñoom mag yooyu noonu?
Waaw, bëri na ci mag yi ñu jot a saytu, am na ñu ci jot ñoo xam ne ñenn ñi diabète lañ ci jot. Ñenn ñi hypertension. Ñenn ñi ay maladie cardiovasculaire, maanaam feebaru xol. Ñeneen ñi tam ñu ci ëpp nag ay coono lay doon. Pratiquement ñu woowee asthénie. Donc maanaam ci lu wàllu boobu nag jot nañ leen a bindal ay garab. Ñenn ñi nga xam ne war nañ leen a mën a tegtal ñu dem ci kër docteur ñu gën a mat, ñu mën a def ay analyses yu gën a sori.
Jërëjëf.
يميني علي
Yi comme ni leen ko waxee woon sànq rek, bis bi dafa nekk loo xam ne tey dafa nekk ci diggante collaboration entre daayira Jaalibatul Maraaxib ak ñi nga xam ne ñoom ñooy association des élèves et étudiants de Njaañ. Tey nag ñu taxaw fee kenn ki nga xam si ni moom c'est le chargé de la communication des étudiants de Njaañ, mu tudd Baye Mbaye Samb. Ñu fas yéene koo laaj nan la liggéey bi demee tey ak lan la gis ci bis bi. Fas yéene koo dégtal kàddu gi, mu wax ñu ni nga xam ne moom la jàngatee bis bi. Monsieur Baye Mbaye Samb, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay dalal ci Mouride Info, di la dalal ci AND TV, di la dalal ci fi nga xam ne moom mooy Bichri Art Pro. Bis bi tey nan nga ko jàngatee ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, salaamaaleykum waa Njaañ laay wax, salaamaaleykum ñëpp, maa ngi nuyu di siyaar. Man la Baye Mbaye Samb, le chargé de la communication de l'amicale des élèves et étudiants de Njaañ. Tey nag suñu teewaay ci bés bi nga xamante ne Serigne Mor Diagne Khadimul Khadim moo ko woote, du dara lu dul collaboration bu yàgg am entre daayira wala
Jaalibatul Maraaxib.
Jaalibatul Maraaxib ak l'amicale, maanaam AND. Waaw, moo waral suñu teewaay fii tey. Démb ba léegi ñu ngi fi ci journée de consultation bi nga xamante ne ci wàllu bët yi la doon la concerné, maanaam fajum bët yi. Démb ci la ñëwoon. Amicale bi chargé wu organisation bi yëpp, xam nga ñu def ko ba mu jaar yoon. Tey jii aussi mu amaat beneen consultation boo xam ne dafiy amaat, amicale bi ñëwaat taxawaat ci, maanaam di feddali li nga xamante ne moom la yàgg a séq ak daayira bi. Waaw, moo tax ñu ñëw jàpp ci bis bi tey, fexe koo taaral ba lépp jaar yoon, parce que nit moom loolu rek la, loolu nga ko mënal, parce que ku nekk li nga mën, fi nga mën da nga fay jàpp ngir lépp jaar yoon. Comme ni ngeen ko waxee ci seen ay kàddu rek, xam nga fu nit ñi dajee moom day baax ñu xool wér gi yaram yeeg xoolaat lépp nu muy demee. Looloo waral tey teewaayu amicale bi fii, te bëgg nañ bu déwénee buñ fiy ñëwaat ñu ñëwee fi ak beneen posture, ñëwee fi ak beneen dayoo. Waaw, bëgg nañ loolu, incha Allah mi ngi ci suñuy mbébét ba buñ fiy ñëwaat ñëpp ku nekk xam ne étudiants yi tey am na seen participation, donte def na ren ji loo xamante ne maanaam ñu ngi koy xeeb lool sax. Waaw, mais bu déwénee daal bëgg nañ bu ñuy ñëwaat ñu ñëwee beneen facette. Waaw, loolu daal lañ moo tax suñu teewaay fii.
Waaw, kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Li leen amaloon tey di leen dégtal li nga xam ne moom moo fi xew ci école Njaañ 2. Kii nag moom moo nekkoon le chargé de la communication des étudiants de Njaañ, muy monsieur Baye Mbaye Samb. Léegi du ñu def lu dul xoolaat mbooloo mi, ñi nga xam ne ñooy duggoon di faju ak ñi. Ñu ngi ci école Njaañ 2 ci bis bi nga xam ne Serigne Mor Diagne moo ko jagleel waa Njaañ. Tey nag ñu toog fekk kenn ci patient yi, ki nga xam ne si ni jot naa dugg ci biir saytu li nga xam ne si ni moom moo di yaramam. Balaa dara xew dañ koy nuyu, jox ko kàddu gi mu nuyoo, wax li nga xam ne si ni moom la gis ci biir ak li nga xam ne si ni moom la gis ci bés bi. Papa, ginnaaw bañ la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyoo, wax yow la kan.
Waaw, man Assane Wade laa tudd, fii laa dëkk, ci koñ bi laa dëkk. Daaw biñ ko defee ñëwoon naa fi, joxoon nañ ma ay garab. Ren ñëw naa fi, weer yi ma takk sax ñoo ma ko jox démb.
Maanaam kon démb da ngaa ñëwoon ci journée consultation bi nga xam ne si ni wàllum bët lañ ko doon def, les ophtalmologies.
Waaw.
Tey nag nga ñëwaat di saytuwaat li nga xam ne si ni moo di sa yaram.
Waaw, ñu tey ma ñëwaat di saytu sama yaram. Bi ma duggee fee, waa ndaw si xool na ma. Ne ma léegi dañuy, ma ne ko sama xol mooy metti. Mu ne ma léegi kon dañuy defaat fee ñu analyse ko ba xam garab bi la war a faj ak yooyu. Ñu koy mën a calme buy metti ak yooyu.
Ah, kon léegi dañoo ñëw ñoom di seet, waaye en même temps dañuy defaale analyse gi lépp ci biir école bi.
Waaw.
Bu ñu paree ñu jox la garab yi nga xam ne si ni moom nga war a jëfandikoo.
Waaw, loolu lañ def, ndax sëñ Mor Diagne moom, ah, kii doom la ñu féete. Moom dañ koy ñaanale fan wu gudd wa ànd ak wér, parce que mi ngi def ci dëkk bi loo xam ne nii, ah, rafet na te xale yi déggal nañ ko. Ni ko xale yi déggale nag, dañuy ñaan mu yokk, ndax tey lu mu santaane ci dëkk bi rek, gone genn gone du sañ a bañ, dañuy dem par force. Ah, ñii fi ñëw nag di docteur, ñëwoon fi daaw, ñëwaat fi ren, ah, dañ leen di ñaanal fi ñu toll ci niveau ñu yokku. Bu déwénee ku fi ñëwoon Na ah, man kat bi mu fi ñëw nangam laa tolloon, waaye sama mbaaxaama kat yokku na. Ah, ñun ñii ñu fekk ñu ci wér-gu-yaram, ndax ñun ñëwoon nañ fi daaw. Ah, Yàlla def na fekk waat nañ fi ren, ñëwaat nañ fi. Kon nag ni ñuy sant ñëpp, di sant yéen cameraman yi nga xam ne yéen a jël wax ji di ko tasaare ci nit ñi bañ mën ko dégg, parce que lii lu rafet la, lu baax la. Ñëw ci docteur mu seet la, may lay garab, de fayoo ci, defoo ci dara, loolu lu rafet la lool. Ñu ngi ci ñaanal sëñ Mor ak yéen ñii koy def. Ah, ñun nag dañoo mën a wut wax ju bari.
Ah, jërëjëf.
Ñëpp li gërëm ñëpp.
Jërëjëf papa, jërëjëf tamit ñeen ñi nga xam ne yéen samay cameraman ak yéen ñi baaxoo di ñu topp di ñu seetaan soo ba léegi. Lii la leen amaloon dugg wan li nga xam ne si ni moom moo fi am ci bés bi ak li nga xam ne moo fi am ci école bi.
خديما.